Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 22 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 6 fan ci weeru janvier ci atum 2001. 22 bokkul ci limi fatt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Liñ ciy tere rek waccandiku nag moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ngërëm ci ginnaaw dogal bi, maa ngi lay ñaan nga defal ma dund gu teey ci ginnaaw faatu, maa ngi lay ñaan nga defal ma bànneex bi nekk ci gis sa jëmm akuk cofeel ci dajeek yow ci lu dul lori jenn aji lore ak ci lu dul fitney jenn aji alage. Allahumma inni as'aluka rida ba'da alqada'i wa barda al-ayshi ba'da al-mawti wa ladhata an-nasri fi wajhik wa shawqa ila liqa'ika min xayri darraa mudirra wala fitnatin mudilla. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa yor ñaari soxna ba noppi jeng jëm ci kenn ci ñoom ñaar, ëllëg yowmal xiyaam booy dikk da ngay jeng, maanaam sag wet day jeng. Xadis bi Abu Dawud moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 14 simili. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili ak 9. Tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili ak 9. Timis 18 waxtu wu tegal 51 simili. Gee 20 waxtu wu tegal 7 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, di so 18 waxtu wu tegal 51 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.